Bismillahi arrahmani arrahim, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara. Tey nag di ñëw ci seen darsu Xilaadu Dahab fi siirati xayril arab bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu aw alayhi ridal Malik. Ñi ngi tolloon ci fi dikri qissati lfiili wa ma yataallaqu biha, bi Abraha di toji Kaaba gi ci caay-caay rek akum ndëngate ci jamonoy sunu maam Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Ndax ku gis nim jëfandikoo xam ne ku Yàlla mayoon cër la ci boppam. Bi mu gisee Abraha ki ñayam di force bu kenn mësul gis ci àddina, riir dugg ci dëkk bi ngir faagaagal dëkk bi, mabbu Kaaba gi, benn pexe la sant waa dëkk bi: bàyyee leen ko boppam te ñu ñaan Yàlla. Adduaau silaaxul mumin. Moo tax ñi ko def yéefar xamuñu koo xam ne bi la force bi dëgmale, woowoo xërëm, jëloo sa force, da nga ne bàyyil ñu dem ñaan Yàlla. Wa yad'u ilaha al bayti mubtahilan, ngir lan? Li an yamnaa al bayta an aadaihi luthumi. Maa ngi dem ñaan Yàlla toroxlu. Kooku nu ko nit di defee yéefar? Te ba léegi am na ñoo xam ne dañoo gëm ne yonent ñi ko meññ ay yéefar la. Ngir lan? Nee nañ dundandoo wuñu ak yonent bi. Après yonent bi am na ñu ko jiitu woon te ay jullit lañ. Nañ nite. Yàlla jaaralewul yonent ci ab yéefar. Yàlla jaaralewul yonent benn baayam wala benn maamam ci ku newul ci néegu sëy, musta am. Yonent musul am maam bu juddoowul ci sëy, musta am. Maam yi mu am yépp ci sëy lañ leen takk, sëy bu lislaam gërëm. Tout jamono yépp nag, min xiiratin karamin lil xiiratil karami xatta intaha bi shumushi nuuru muxtaqina niqaadata urbi fi rijlati. Jàngoon nañ ko ci ginnaaw. Yàlla da doon sélectionné fi leeru yonent bi di jaar ci ay tànneef yu góor ak ay tànneef yu jigéen ba jant bi fël, sallallahu alayhi wa sallam. Abraha ne ñaan naa Yàlla, nangu na. Foofu la ñemoon. Fa mastadaarat hilaalan qawmi qurratuna illa lana alfawzu yaa waylan li mujtarimi. Mu ne sama gaañi, dellu leen, ala ubu lana zafru, dellu leen, am nañu ndam, sama ñaan gi nangu na. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla daf ma wan flèche boo xam ne fu mu ma ko mosee wan, ma xam ne sama ñaan nangu na. Melax la daan def tay ci kanamam, mu gis ne ñaan gi nangu na. Mu ne Yàlla wan na ma loolu. Abraha du am ndam, dem leen dugg seen kër yi, bu kenn xeex ak moom, kum provoqué bul ko wuyu, kum xëcc ci xeex bul xeex ak moom, kum fekk sa kër sax tëddal, kum fekk ci mbedd mi dawal dugg sa biir kër. Waaye li ma leen di sant mooy bu kenn xeex, parce que gañe nañ ba pare. Léegi nag stratégie bi Abdou Moutalib def, xam na ne force bi Abraha indi préparé xeex, te moom préparé wul waa dëkk bi. Waa léegi ndax day jël force su ndaw si mu yor songee ko Abraha mii nga xam ne waajal na rey nit, waajal na faagaagal àddina, nga yóbbu ko mu yow mu reyal la sa élément yëpp ban jeex. Même bu ko Yàlla di rey mu rey ko, mais fekk reyal na la ba pare. Est-ce que jar na ko? Te yow Yàlla wan na la ñaan gi nangu na. Am na loo xam ne nii du ragal. Li wolof naan xar dawul dafa wuti doole. Xar muy mbëkkante ba yàgg mu arrière, arrière googu muy arrière, boo yaakaaree ne dafa daw, bu ñëwee rek ci suuf nga jëm, buy ñëwee rek di la ramasser, doole lay wuti. Abraha ne dugg leen ci kër yi, bu leen provoqué, bu leen ko nangu, kum taqal ci deret ji lay wër, bàyyi leen koog Yàlla, ñaan naa ko Yàlla te Yàlla dana ko duma. Ñëpp dem seen kër yi bàyyi ko. Résistance bi mi ngi déclenché woo ci kër Abraha, mooy mahmuduhu fa Abul Abbaasi kunyatuhu fa fil muqammasi yabal qasda lil xarami. Dafa amoon ñayam wu tudd Mahmoud. Abraha ñayam Mahmoud la ko tuddee woon, mais dañ ko daan dàkkantal naan ko Abul Abbas. Ñay wi Abul Abbas lañ ko daan wooye, Abul Abbas.
Abul Abbas lu garaaw la, waaw, lu garaaw la. Ñay wi moo njëkk a résister Abraha. Li gën a garaaw, avant nit ñi di révolté, ñay wi moo lànk ne dematul. Loolu rek firnde la buy wane ne ñaan gi nangu na. Te moo ko jëlee dëkkam ba dugg ci xuru Màkka, yegsi na ba mu xammas, benn xur la bu nekk ci buntu Màkka. Ñay wi lànk na dematul, ndax Abraha jël na décision day dajji ji kaaba gi. Ñay wi lànk bañ a dem, te buñ ko walbatee jëmale nii mu dem, mais buñ jublee kaaba gi mu lànk ne du dem. Bii bi te moo nekkoon seefu mooy ñay wa ca gën a mag, boobu la daan war, moo ko gënal ci ñay, lu ne daj na ko ci moom. Ñay wi lànk ne buuseetul. Abraha commencé nag jafe-jafe yi tàmbali ci boppam, parce que lii munul nekk, munul nekk. Wala sa xaaj Malik ne mahmuduhu, ñayam wa Mahmud la tuddoon. Mu ne fa Abul Abbas, Abul Abbas kunyatuhu moo nekkoon dàkkantalam, loolu lañ ko daan woowee. Waaw, boo ko tuddee rek suñu xel bi dem ci suñu sëriñ ba Abul Abbas Ahmad Tijani. Waaw, mais moom Abul Abbas leneenam la. Abul Abbas mën na tekki borom kanam gu ñëkk, borom kanam gu tàng. Waaw, ndax dafa bëri ñu mu daan wallu ci wàllu Yàlla ci ay xaalam, nga xam ne nii ni ngay tegee sa làmp mu tàkk, gunóor yi ñëw mu leen di capter, noonu la daan xëccee nit ñi di leen làq ak di leen sauver ci jafeñ-jafeñu jamono. Boo koy jege rek jëm ci moom. Waaw, boo koy jege rek jëm ci moom, radiyallahu anhu. Fa fil muxammasi, ci xuru muxammas, ya bala bañee moom ñay wi alqasd jublu lil xarami Màkka. Biñ demee ba xuru muxammas la ñay wi lank ne dootul jublu Màkk mukk, di ànd ak saay-saay bii muy toji kaaba ga. Allahu akbar. Wayha qawmin jafaw nabiyan bi ardin alifadu dibaabu wa zibaabu. Waaw, am na beneen bu kii woy ba ne ay waay Muhammadul Busayri woy na ko, nee na yéemu naa ana doomu aadama bu demee ba mala yi gën a xellu nit ñi ci duma ànd ak ab saay-saay di toji kaaba ga. Mu ne segam xel moomu malaaka am, mu ne ana mbooloo mi ànd ak ñoom te di ay nit. Waaw, mu ne wuy man tey mala yi ëpp nañu xel doomu aadama, ndax mala ba résisté na, nee na du ànd ak doomu aadama bi mukk di toju kaaba ga. Boobu jamono doomu aadama mi nga xam ne moom la ñuy tuddee alxayawaanu naatiq, mooy xayawaan bu intelligent, tey moo dem naan day sóoru Yàlla. Waaye alayhim arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami. Xool si xaaj Malik woy na alam tara. Waaw, woy na alam tara ba mu jeex ci ñaari baytu. Mooy ba muy door dana la woon: wa fi alam tara ma yashfi sudura liman ara lahu damaun fi ilmi alihimi alayhim arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami. Saar wi jeex. Waaw, saar wi jeex, radiyallahu anhu. Ci njëlbeen nga dana la woon soo bëggee xise bii may wax, demal jàng alam tara kayfa, da nga fa fekk lu saafara sa maru bëgg histoire bi xam ko, da nga fekk sa mar woowu da nga ca màndi. Alayhim ci ñoom arsala la yabal arrahmaanu Yàlla xiina ataw bi nu ñëwee ba yegsi ci biir Makka rek, arrahmaanu Yàlla arsala dafa yabal alayhim ci ñoom tayran ay njanaaw abaabila yu lëngee. Ababil mooy noonu ngay gis léegi-léeg ay tàkkusaani suuf nga gis benn naaxu picc, ñoom ñëpp àndandoo def nii seeni laaf rek riime ko rek départ. Mooy ababil, picc yu def nii rek ran seen sàppe yu rafet yooyu, teg seeni laaf yi rek départ ne kaaba gi ñëw nañu. Waaw, tarmihim, picc yoo xam ne nee na dañ leen di sànni. Alquran bi xijaaratin la wax, see xaaj maa yëg ne minal irami. Irami luxa la, day tekki xeer. Tarmihim ñu leen di sànni minal irami ci ay xeer. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne picc yooyu le, picc mu ci nekk day ŋànk xeer ci tànkam, ŋànk xeer ci tànkam, Seex benn xeer, waaye xeer wu ne am na adresse kim war a dal, am na adresse diw sàngam, dëkk ci barabu sàngam, am nangami at. Même bu ne woon ci ron lanam, picc gi dana ko waddal, mu bëtt lalam dal ko, mu lakk ko, doog a faatu. Ndax xal yi ay xalu xeer la. Xam nga ñun xalu këriñ lañ xam, jël këriñ di ko lakk ba mu nekk xal. Ñoom xeer lañ jël di ko lakk ba mu nekk xal, moo gën a garaaw. Loolu mooy safara sijjiil. Sijjiil safara la, mais safara xeer la. Moo tax amul kenn ku ci xeeram mooy tarmihim bi xijaaratin min sijjiil. Moom la suñu borom di wax ci alam tara ni xanaa yéemuwu leen, alam tara, xanaa yéemuwu leen, kayfa faala, naka la def, rabbuka, sa borom, bi asxaabil fiili, ci borom ñay wi. Alam yajal, ndax defu leen moom Yàlla, dama jàng histoire nga seet, kaydahum, seen pexe yi nu nasoon wuti ñay ñëw di mabbu kaaba geeg yàq dëkk bi, seen pexe yooyu ñu nasoon yépp, fii tadlilin, mu mujj ci ak neen. Yamu ci de, wa arsala, mu yebal moom Yàlla, alayhim, ci ñoom, tayran, ay njanaaw, abaabila, yuy lëngee, tarmihim, di leen sànni, bi xijaaratin, ay xeer, min si jiilin. Gis nga yu jógee safara si jiil. Am na safara bu tudd jahannama, am na safara bu tudd sair, am na safara bu tudd saqara, am na safara bu tudd lazza, am na safara bu tudd xotama, am na safara bu tudd haawiya, xaamiya, haawiya nan la ko waxee di sax, wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya. Qaaria, wa ma adraka ma alqaaria, yawma yakunu nnaasu kalfarashi almabthuuth wa takunu aljibalu kal ihni almanfuus, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi izzatin radiya, wa amma man xafat mawazinuhu fa ummuhu haawiya. Am na safara bu tudd haawiya, noonu la amee safara bu tudd sijjiil, am na bu tudd sair. Yii yëpp ay xeeti safara la yoo xam ne jaam bu ci nekk ak catégorie bàkkaar ya mu def ak safara bi ko Yàlla di dugal. Am ñoo xam ne jullee tax ñu dem safara, ñoo dafa am safara bu spécial. Am ñoo xam ne ñàkk a joxe azaka tax, am na safara bu spécial. Waaw, am na ñoo xam ne ba bàkkaar yi jeex, bu ci ne biñ lay jox. Kon tayran, ay njanaaw, abaabila yu lëngee, tarmihim, di leen sànni, minal irami, ci ay xeer. Biñ leen sànnee xeer yi mu lakk leen, ñépp dee. Abraha ci nekkoon di xar-xarle, di xar-xarle, yaram wi yëpp yàqu, lakk bëj maara day taali, waaye mi ngi xar-xarle di sonn. Moom lañ ci yenu andi ko, mu waxal boppam li mu gis, mosu koo gis ci àddina. Abraha bokk na ci ñi doon nettali lim gis foofu ci xeer. Ba mu pare, Yàlla door koo rey. Mu jël fa seen ponkal mi ba mu xam ne ñi ko waroon ñëpp dee nañ, ba ñëpp tiim ko, ba xam ne kii ki doon balballu fii ak di jaay àddina ak di songu Yàlla mi ngi nii, xam ngeen mënatul dara. Ñu ne waaw, mu doon naa ci malaaka mi, jël leen ngeen dem. Ñu jël ko mu dem. Maanaam doomu aadama bu doon waaru, keroog la nit di gëj a tooñati Yàlla ba àddina tukki, ndax lim leen woon ci seen puissance bii. Waaye ndeysaan, malheureusement, doomu aadama waar ko yombul. Wa maxzanu nuura lamma aaba abrahatun wa xayyaba allahu dannan axbaha rajami. Foofu dina baax, su ko defee mën nañu taxaw mu ne wa maxzanu nuura, lu ñu dronk ay leer la, maanaam fu ñu dëxëñ ay leer la. Lama aaba, ba mu delloo, abrahatan abraha. Mais loolu Abdu Mutalib ba ko moom nag. Abdu Mutalib moom la Yàlla dëxëñ leeru yonent sallallahu alayhi wasallam. Koo koy wa maxzanu nuura lama aaba abrahatun, bi Abraha delloo, wa xayyaba allahu, Yàlla pertal na, zannan, njortam lam njortoon ne bu demee def ko Màkka, Yàlla yàq na njortu la, lépp yàqu na. Aqbaxa rajami, ci gën jaa boni jam, maanaam ay jam-jam yu ñaaw a ñaaw a ñaaw moom la fa jëlee. Foofu dina baax, insha allahu taala, ñu teg sunu baaraam ba dellu si waat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
بيت الولاية مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم